Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala almabuusi rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Amma baad. Noo ngi sant sunu boroom subhaanahu wa taala, di ñëwaat di àndaat ak yéen ci jataay yi nu baaxoo di amal mu jëm ci alquranul karim. Dañu am yéeney tafsir boo xam ne dañ koy yama maayal, nga xam ne basiit lay doon ngir nit ki man koo jàpp bu baax. Noo ngi dugg tey ji saaru màgg màgg ci alquranul karim, ñu koy wooye suuratul Baqara. Suuratul Baqara nag mi ngi am ci laaya 286. Saar law màgga màgg woo xam ne sun boroom subhaanahu wa taala def na ci biir lu bare bari ci ay xibaar yu mu xibaar, tax gi xam ngeen ne xibaar yi sun boroom subhaanahu wa taala lépp dëgg la, waaye itam lu baree bari ci biir nekk na ci ay axkaam, muy ay atte yoo xam ne ku mel ne Ibnul Arabi sax day wax ne li ci ñëw ci atte mat na 1000. Loolu nag li muy tekki mooy kon lu màgga màgg la. Bokk na ci saar yi nga xam ne Madina lañu wàcc. Nee ñu mi ngi wàcc Minan ci xajatul wadaa. Su ko defee, insha allahu taala, duñu guddal ci njëlbeen gi, waaye dañuy wax rekk ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen ko jàng ci seen kër yi, ndax kër guñ ko jàng gu nekk seytaane du fa tabbi. Nee na itam dee leen ko jàng moom Baqara, ndax jël gi nga koy jël yow jaam bi barke la ci sa dund gi, bàyyi gi nga koy bàyyi pertaange la, te mooy ak tarsu la. Te nee na ñi nga xam ne ay jibar lañ, moom mooy li leen të. Wax na itam moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne Baqara mi ak Ali Imran ëllëg ñoom ñaar danañu ñëw keral ki nga xam ne daf ko daan jàng ba ca kanam boroomam subhaanahu wa taala, ñu layal ko fa. Saar yi gën a gudd ci alxuraan ci la bokk. Nee ñu mooy saar wi nga xam ne moo wàcc fële ca Madina, ni ma ko waxe woon léegi. Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ko tàmbalee ci baat boo xam ne mufassiruun yi, ñi nga xam ne ay firikati alxuraan lañ, jot nañ ci wax, te mooy alif laam miim. Ñenn ñi dañoo wax ne alif laam miim tur la ci turi alxuraan yi, tur la ci turi alxuraan yi. Ni alxuraan amee ay tur yu ñu xam, alif laam miim itam aw tur la ci ay turam. Loolu Ibnu Jarir at-Tabari wa tuxale na ko ci ku mel ne Qataada, waaye tuxale na ko itam ci ku mel ne Mujahid. Am ñu wax ne yu sunu boroom Yàlla di ubbee alquran la, yu sunu boroom Yàlla di ubbee alquran la. Loolu itam am na ñu ko wax ci woroom xam-xam yi. Am ñu ne turi ay saar la, am sax ñu ne turu Yàlla law màgg wala turu Yàlla wa gën a màgg, muy ismullahi al azam la. Am ñu ne ngiñ la loo xam ne sunu boroom Yàlla daf cee giñ, ngiñ la loo xam ne sunu boroom Yàlla daf cee giñ. Yooyu ay wax yu bare bare la yoo xam ne dama ci tënk rek indi ci wax joo xam ne jàpp naa ne mën naa tënk lu bari, mooy rek ne sunu boroom Yàlla day xamal arab yi ne leen yéen kat seen loy yi nga xam ne 29 la wala 28 la, ci laa waxee alquran, ndax alif laa wax, ne laam, ne miim.
Léeg-léeg ma ne alif laam ra, léeg-léeg ma ne kaaf ha ya ayn saad, te la cay topp naa koy nosee dana leen të. Kon loolu li muy tekki mooy wax ji waxi sunu Boroom la subhanahu wa ta'ala. Loolu Muhammad Lamin Shinqiti, boroom Adwaa'ul Bayaan, wax na ko, ndax nee na li ci gën a bari ci xuruuf yi nga xam ne alxuruful muqattaa la, saa yu ko Yàlla sama Boroom tuddee rek dana ci teg lu jëm ci Alquran. Dhalika alkitaabu, maanaa boo baye téere, boo bale téere, te mu ne téere bi nekk sa kanam lay wax, waaye réyal ko moo tax mu junj ko ci junj bu sori bii. Borom bi subhaanahu wa taala na nee na boo bale téere, ñu ne xaamu ne laa rayba fiihi, amul genn xeetu sikk sàkk gu ci nekk, nga xam ne lépp lu wóor la, lépp lu wér la, waaye ray bu moom muy ashak, loolu amul ci Alquranul Karim. Loolu nag day tekki ne wax ji wax ju rëy la joo xam ne suñu Boroom Yàlla da ko door rek daal ci wax baat bii, wuuteeg lool ñi nga xam ne ñi bindkat yi bu ñuy ubbi seen mbind dañ koy tàmbalee ay doglu ngànt, nañu jéggal, xam ne doomu aadama matul. Ku ci xam xam-xamu naxwu muy lëgg-lëgg, ku ci xam xam-xamu balaaxa nang nu jéggal loo ci gis rek. Waaye boroom bi moom daa tàmbali rek daal di xamle ne téere bi moom li ñuy wax ray bu amu ci. Waaye hudan ak njub la itam lil muttaqiina, ci ñi nga xam ne ñu ragal Yàlla lañ. Ñi ragal Yàlla nag sunu boroom subhaanahu wa taala daal nay tekki ñooy ñan, mu daal di tudd seeni melokaan. Ñooñu la doon ci ñoom ak njub goo xam ne ñoom dañ koy jariñoo, doonte ak njub la ci ñépp nag, ndax ci saar wi nee na fa hudan linnaas, waaye ñi koy jariñoo dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne ñoo am ak ragal borom bi subhaanahu wa taala. Hudan lil muttaqin alladina, way ragal Yàlla yooyee mooy ñi nga xam ne yuminuuna bil gayb, maanaa dañoo gëm kumpa, dañoo gëm kumpa, maanaa yi nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala yu mu xibaar la, wala yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xibaar ko, mu doon loo xam ne du luñ mën a teg bët, defut lu ñuy dégg itam, defut lu ñuy làmb itam, amul daal fenn fu doomu aadama mën a jaare ngir xam ko, waaye lu wér la, lu am la. Loolu àjjana ca la bokk, loolu sawara ca la bokk, loolu malaaka yi ci lañ bokk, loolu lu bare bare bari ba ci malaaka yi nekk ci sa mbagg yi di la bindal lépp looy def itam ca lañ bokk. Bu dee ab jullit yooyu yépp daf koy gëm, alladina yuminuuna bil ghaib. Waaye duñ yem ci gëm lii di kumpa yonente yi bis bu mujj ba, yonente yi nga xam ne fekkoo leen fi, gisoo leen, waaye gëm nga leen bu baax a baax a baax ci ne ñu am lañ, Muusa ak Isa ak Ayuba ak Zakariya ak Iliyaas ak Alyasa, yu yépp ci biir kumpa lay bokk. Alladina yuminuuna bil ghaib. Waaye bokk na ci seeni melokaan mooy wa yuqimuuna salaata, dañuy taxawal julli. Yàlla waxut dañuy julli, waaye dañuy taxawal julli. Julli day ponk bu rëy ci lislaam boo xam ne mooy jokkale diggante jaam bi ak boroomam, mooy kerkeraan bi nga xam ne ci lay jafandu mu di ko jokkale ak boroomam subhaanahu wa taala ci bis bi juróomi yoon. Bokk na ci liy wane rëyaayam mooy sunu boroom bi mu koy farataal daa woolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu tukki tukki bu sori boo xam ne dem na ba ca Sidratul Muntaha, Jibril gunge ko ba àgg sax foo xam ne mëntul jàll, Yàlla jox ko ko muy 50 ci ay julli, ñu di ko wàññi, di ko wàññi bam mujj doon juróom, ñu di ko taxawal ci bis bi ngir di ko jaamoo sunu borom subhaanahu wa taala, waaye itam di ko ko jegeñ loo. Alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna as-salaa.
Wa mimma razaqnahum yunfiquun. Waaye li nga xam ne itam Yàlla sa borom da leen koo jox mu nekk wërsëg, ñoom dañ cay dundale li nga xam ne noo leen ko wërsëgale, ñoom dañ cay dundale, ndax xam nañ ne lii kat sunu borom Yàlla leen ko jox, te Yàlla moom mi leen ko jox, saa buñ ci joxee da leen di gën a jox, ndax nee na ci Alxuraan: wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yuxlifu. Kon bokk na ci seeni melokaan ñoom ñu ragal Yàlla ñooñi, mooy dañuy jël di joxe ci li nga xam ne Yàlla nee na maa leen ko wërsëgal. Wa mimma razaqnahum yunfiquun. Borom bi subhanahu wa taala wéy di wax seeni melo, ñoom ñooñu nga xam ne dañoo ragal suñu borom subhanahu wa taala. Mu ne: walladina yuminuuna bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik wa bil axirati hum yuqinuun. Walladina, ñi nga xam ne, yuminuuna, dañoo gëm, bi ma unzila ilayka, li nga xam ne moom lañu wàcce ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy Alquran. Gëm nañ ko te ña ngi koy jëfe, te itam ña ngi koy tasaare. Gëm nañ itam wa ma unzila min qablika, la nga xam ne dañ ko wàcce woon ca ña la jiitu. Du yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek ci laa wàcce Alquran, ci laa wàcce saay wax laa bëgg a wax ne Alquran moom ci yow rek laa ko wàcce, waaye bu dee saay wax moom wàcc naa Tawraat, wàcc naa al Injil, lee ca Musa, lee ca Isa, wàcc naa Zabur ca Daawuda, wàcc naa, wàcc naa, wàcc naa. Ñi nga xam ne nag gëm nañu li ñu wàcc ci yow muy Alquran, gëmaale la ñu wàcce woon ca ña nga xam ne ñoo la jiitu woon. Wa bil axirati hum yuqinuun. Ba noppi nag wóolu, Yàlla waxut gëm de, wóolu àllaaxira ne danañ dekki, wóolu ajjana, wóolu sawara, wóolu màndaxe ma. Ñooñu day sunu boroom subhaanahu wa taala am na lum leen di añale, am na lum leen di añale. Lam leen di añale mooy lan? Fii la tàmbalee, mooy ñooñu dañoo jub, ñooñu réeruñu. Ulaika ala hudan min rabbihim. Ñooñu borom bi nee na ñi ngi ci ak njub. Waaw, bu doon aw tund la moom ak njub ña nga ca kaw, ala njub gi nga xam ne moo leen bàyyi ko ci seen borom subhaanahu wa taala. Waaye ñooñu day borom bi nee na ñooy ñi nar a kiilu ëllëg, ñooy ñi nar a texe yowmal qiyaam. Yàlla nañu sunu borom Yàlla boole wa ulaika humul muflixuun. Kon mi ngi noonu, kenn ku ci nekk na daal di xool yi melokaan sunu borom tudd fii, tuddal ko ñi ragal Yàlla, ndax ay melokaanam la am déet. Ndax noonu ngay natte sa bopp ci Alxuraan. Ba ca jiitu mooy da ngay gëm mboolem loo xam ne kumpa la te doo ko nattable. Alladina yu'minuuna bil ghaybi. Da ngay taxawal ay julli, julli juróom yépp nga di ko taxawal, sàmmonte ak waxtu ya, sàmmonte ak teewlu ko, sàmmonte ak la ci aju yépp. Li nga xam ne Yàlla da la ko jox, wërsëgal la ko itam, nga cay jël di dundale. Borom bi subhaanahu wa taala teg ca ne gëm li ñu wàcce ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam muy Alxuraan, gëm la ñu wàcce woon ci ña nga xam ne ñoo ko jiitu woon muy ay téere. Yenn yi tudd nañ leen ci Alxuraan, yenn téere yi kenn tudd leen, waaye duñ ci yem, waaye dañuy wóolu àllaaxira, gëm ne ajjana, gëm ne sawara, gëm ne màndaxe mañ nara màndaxe jaam ñi ëllëg ci seeni jëf, lépp lu wér la. Borom bi nee na ñooñu ñi jub, ñoo ñi jub, ñooñu ñoo ñi jub, ñooñu ñoo ñi nga xam ne dañoo texe. Kon kuy natt sa bopp fii rek nga koy natt ci Alquranul Karim. Asalullah alkarim alladi anzala alquran alkarima an yajcalahu rabia qulubina wa jalaa ahzanina wa dhahaba humumina wa humumina, amin ya rabbal alamin.